Lycée bilingue Berkeley moo leen di may seen émission li xew ci biir internet.
Bonjour, nuyu nañ leen ci heure bu baax bi, jaajëfal bu baax rédaction bu télévision Futurs Médias, jaajëfal it Chérif Dia mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc, jaajëfal suñu équipe yu nekk fële ca Touba. Ila Touba la xel yeeg xol yeeg ñëpp nga Touba actuellement di wa ci waajtaayu màggal gi, jour J-2. Li ci des bareetul fi mu ne nii, suba ak gannaaw suba, gannaawaati suba incha allah ci dimanche bi mu fas yéene nekk 18 safar. Commentaire yi bari na, xam nga ni ñun dañuy maye paasu màggal ànd ceeg suñu partenaires yi, ndaxte niñ ko baaxoo di defee depuis bërki démb wala ci semaine bi incha allah ci lañ démarré woon paasu màggal yi. Mu nekk lu am solo loo xamante ni miin nañ ko ak suñu mbokk internet yi. Wax nañ ko, émission bi c'est interactive, lépp loo xam ne dañ ko fiy jàllale wala lu ñuy partagé comme ay xibaar, sensibiliser leen, alerter leen, surtout ci xarala yi, li xew ci biir internet bi wala heure bu baax bi, yéen internet yi yéen a ñu koy partagé. Moo tax it ñu jóg ci di leen jaajëfal bu baax a baax. Commentaire yëpp gis nañ ko. Ila Touba la fi mu ne nii, safar gi 18 safar nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar. Hashtag bi ci internet bi commencé na fi mu ne, hashtag la Ila Touba 2021, fas yéene nekk màggal gi, màggaluk Serigne Touba gi nga xam ni fépp fu Sénégalais nekk partout dans le monde ñu ngi koy waaj. Ñenn ñi ñëw nañu, jóge nañu ci diaspora bi ñëw fas yéene teewe màggal gi, ñenn ñi ñu ngi koy fas yéene suivre en temps réel. Ci bërki démb waxtaan nañu ak ab daayira boo xamante ni li ñuy yëngatu ñoom ci fi jar xarala yi toll ak màggal gi tax ba lépp ñëpp bëgg ko war a mën a jotee li nga xamante ne mooy xew ci Touba, ñi mënul ñëw, maanaam ñi nekk ci bitim réew. Équipe digitale bu groupe Futurs Médias yi tamit dañ leen di jaajëfal, nii la ñu jàppoo ak yéen depuis safar gi ba mu teroo ba léegi ci di leen dégtal ay njàngale ak borom Touba. Tey bés bi fii la équipe digitale bi génn ci njàngale Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, yàlla nañu ko yàlla fayal. Moom ay xasidam njàngale la, dara ñoru ko lu dul yàlla ak yonent bi, ndaxte lii am na solo. Moo tax équipe digitale bi chaque jour ci safar gi ba mu teroo ba léegi dañ leen di jukkil yenn ci xasida yi ak njàngale mi nga xamante ni dina leen jariñ yéen internautes yi, jariñ leen yéen sénégalais yi, fépp fu murit nekk, fépp fu sénégalais nekk partout dans le monde. Njàngale Serigne Touba daf lay ñor, loolu am na solo. Gis naa internet yi commencé nañoo dugg, ñi ngi gis commentaire yi nag, ñu ngi nii paasu màggal fi mu ne nii. Balaa ñoo ñëw ci loolu, ñu jàll directement ci li nga xamante ni nguur gi jël na ko comme paasu màggal fi mu ne nii. Nguur gi ci boppam jël na ay dogal ne nañu fay fonctionnaire yi. Lii nag moom xam naa ni def na buzz fi mu ne nii, démb ak tey ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi di wax ni fi mu ne nii amatul lay. Waaw, paasu màggal fi mu ne nii, mbirum màggal gi moom amatul weer wee soreek yooyu ak yooyu. Léegi daal comme que nguur gi jël na dogal gi ne salaire nañ ko fay, ne ni fay nañ ko, lépp dugg na, lépp yemb na. Fi ne nii paasu màggal yi day gën a leer, day gën a am solo, ndaxte am na solo. Gars yi daal fi mu ne nii, Pierre da Silva naan appel du pied. Non, defuñu appel du pied, lii fonctionnaire la, yow doo fonctionnaire privé yi bokkuñu ci, defal ndànk. Yow xaaral sa paas, beneen paasu màggal, wala nga xaar madame Ba, madame maman Oumou Ndiaye jox la paasu màggal. Xam naa ne yow fas yéene nga dem Touba, Pierre da Silva, jaajëf. Ci noonu sax d'ailleurs am na benn vidéo boo xamante ne fi mu ne nii ñëpp a ngi koy partagé ci TikTok bi. Waa ji ne ren laajte bi dañ koy tere fële ca Touba. Lu am solo la, ndaxte bari na ci ñoo sama genre gi nga xamante ne duñ xam fenn, mais fépp fu ñu dem bu ñu ci Touba dañuy buuxante ci biir nit ñi di laajte quartier par quartier. Moo tax waa ji explication bi mu jël am na solo acca.
Li ma mën a waat Sëñ Tuubaa de mooy yéen gan ñi war a ñëw, yéen ñu mën a dimbale ñun ñi ne ci dëkk bi. Li ngeen ñuy dimbale nag lenn dong la: wut ay carton, kenn ku ci nekk fa nga jëm nga bind ko ci carton bi, taf ko sa dënn bi, ku la gis xam ne fii nga jëm, ndax ngeen yombalal ñu liggéey bi. Nit ñi dañoo jëlee jëlee jëli ba sonn, jëlim gan mi ku ci moytuwut bu ñu màggalee ba pare daan la robi. Man de màggalu ren gi li ma ci sasoo mooy am tegtal, am tegtal daal mën naa ko ci, waaye jëli digéewu ma ko de. Sun ganuk daaw nga xam ne kër Ibra Yaasin la wàcc.
Jaajëf, mi ngi noonu, am na solo de explication yooyu wala li mu joxe ci xalaatam noonu am na solo trop trop. Pierre, fexeel ba fa nga jëm ca Touba na nga ko xam, ndaxte gars yi mën la gindi. Suñu équipe ba fa nekk yi tamit ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ léegi soxna Fatou Kiné Dem bàjjenu gox def journal bu am solo bi foofu ak ña fa nekk ñëpp, di leen jaajëfal surtout ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def foofu ca groupe fële ca Touba.
IGFM tamit di ñu jóg ci di ko jaajëfal ñoom tamit, lu ci ëpp ña nga fële ca Touba. Waa IGFM, site d'information bu groupe Futurs Médias bi nga xamante ni lépp loo xamante ni ay information la en temps réel, da nga koy am ci www.igfm.sn. Li ci gën a fës nag tey ci xibaaru bi def buzz ci réseaux sociaux yi, IGFM ñëw na ci, waaye Record moo ko bind tey ci mbirum sport la, ci football. Ndaxte Cheikh Amadou Bamba Dieng mi nga xam ne actuellement mi ngi def ay début saison bu am solo ak Marseille, bi yu am solo yi tamit mi ngi koy dugal foofu. Keneen ki nga xam ne dañ ko convoqué équipe nationale di Bouna Sarr bi nga xam ne jaar na Marseille boobu, actuellement ma nga fële ca Bayern Munich, dañ ko woo ci équipe nationale bu Sénégal. Actuellement nekk internet bi ku nekk a ngi joxe ci sa xalaat, ñii d'accord nañu, ñii d'accorduñu. Ay at ci ginnaaw dafa defoon ab sortie, génn moom Bouna Sarr def ab déclaration ne moom équipe de France moo ko tax a jóg. Waaw, bu du Guinée du Sénégal. Donc ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi yaakaar mu ñëw football fii ci Afrique, dañuy nax seen bopp, wala moom yaakaaru ko, amu ci njort boobu. Moom daal li mu am mbébét mooy jouer équipe nationale bu France. Ñu teg ci ay at, équipe nationale bu France woowu ko, mu yaakaar ni foofu fi mu ne nii buntu yi tëju na, mu daal di nangu appelu Aliou Cissé, fas yéene na ko woo. Waa Record ñoo joxe xibaar bi tey ci suba ci match Sénégal Namibie bi nga xam ne ñu ngi fas yéene am ci ñaareelu bëccëg ci éliminatoire Coupe du monde bu fas yéene am fële ca Qatar ci atum 2002. Actuellement nii mooy buzz bi ci réseaux sociaux yi, ñëpp a ngi koy commentaire. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Waaye tamit Bouna Sarr mi bokk na ci hashtag bi. Wan leen photom, ngeen bàyyi internet yi commentaire, joxe ci seen xalaat ci wooteeg Bouna Sarr bi ci équipe nationale, lan lañ ci wax. Quart de finale Afro Basket yi tamit, toujours ci tàggat yaram, waaye équipe nationale bu Sénégal ci jigéen ñi ña nga fële ca Yaoundé actuellement di jonganteeg ak waa Mozambique. Ñu leen ñaanal ndam. Premier quart-temps bi ñoom ñoo jiitu, waaye ñi ngi xaar deuxième quart-temps bi ak score yi, dinañ ci ñëwaat léegi. Mais en tout cas ñi ngi leen di ñaanal ndam comme niñ ko defee woon ci atum 2019 fii ci Dakar Arena. Gannaaw ba tamit bu ñu amee ndam, ñi ngi fas yéene jàkkaarloog waa Nigéria, les D Tigers, ñi nga xamante ni ñoom ñoo gagné sànq rek ñoom seen diggante bi doon dox ci diggante ak Côte d'Ivoire, Nigéria Côte d'Ivoire. Nigéria moo gagné. Di xaar kan moo nar a génn ci match Sénégal Mozambique bi ngir dajeek moom ci demi-finale Afrobasket ci wàllu jigéen ñi am actuellement fële ca Yaoundé. Am na solo. Internet yaa ngi commentaire de, gis naa leen ku nekk ngi ciy wax, ñii naan paasu màggal, ñii ne Bouna Sarr, ku nekk ngi joxe sa xalaat ci Bouna Sarr. Pierre Da Silva wan leen image Bouna Sarr bu baax a baax, ñu joxe ci lii la waxoon ci je pense atum 2018 la. Waaw, lii la waxoon, déclaration bii la defoon, xaw na yëngal nag ñenn ñi. Ñenn ñi ñoom d'accord nañu ne mu ñëw, amul benn problème, buntu équipe nationale dafa ubbeeku pour ñëpp. Ñenn ñi ne joueur boo nga xamante ni dafa mosoon wax wan ginnaaw équipe nationale bu Sénégal, ah jamono mënul war a mën a dox ba nga yaakaar ne France mënatuñ la woo, nga ëlbatiku ne fi mu ne ni Sénégal moo fi sës. Waaw, moom nag mi ngi doon dox sax di waa Guinée ci boppam, ñu ngi ko doon jéem a xëcc ñoom it pour mu ñëw football foofu ca Guinée, waaye moom def na choix am. Gis naa ne tey coéquipier bii di Luis Hernandez def ab story ci Instagram am, bindal ko "mon sénégalais". Football dafa doy waar. Corombaar Ndiaye, maa ngi lay ziar di xam naa ne fi mu ne nii dara dara ñoruloo fi ñeneen nekk ci waajtaayu màggal gi rek la ñor. Waaw, yow Cheikh Saliou ak Serigne Béthio Thioune rek la ñor. Waaw, moo taxit yàlla na yàlla may ñu yóbbu ñu ci màggal gi ci jàmm. Dañuy may paasu màggal. Hashtag nu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, comme ni ñu koy defee. Jili CSB mi ngi fi, ma nga nekk rond point cité kër góor gi, moom mooy joxe paasu màggal yi. Am na d'ailleurs démb ñu choisiroon ak bërki démb ñu demoon jëli seen paasu màggal. Ñi ngi nii, dem nañu jëli seen paasu màggal, ci enveloppe lañ leen jox, tegal leen ci ay cadeau yu am solo. Jili mooy sponsor officiel u li xew ci biir internet bi, di ko jaajëfal. Ñi gis nga ko ne fàllu la, fàlloo demoon ni def bàyyi laatam dem, waaw, wala turki njaare moom def dem ca jili jëli paasu màggalam. Am na ñeneen ñoo xam ne nee na du am na ñu choisiroon démb. Jili sànq mi ngi may xamal ne ma ñooñu dëkkuñu Dakar, mais dañ leen koy envoyé. Waaw, ci mode transfert d'argent yi ci la leen koy envoyé. Loolu am na solo. Jili di ko jaajëfal. Lépp loo xamante ni am soxla ngeen ko comme matériel électroménager, mi ngi foofu ca rond point cité Kër Góor gi ak yeneen boutique yi nekk diggante Gueule Tapée ak Colobane. Numéro téléphone am dina affiché léegi. Surtout Samsung yees yi nga xamante ni famille Z bi, jili commande yi ubbi na ko, wax nañ ko, commencé guñ ko jaay officiellement. Xam nga jili moom mooy seule boutique boo xamante ne bu ñu certifié la, bu Samsung certifié fii ci Afrique de l'Ouest. Numéro téléphone am moo nekk 33 822 47 00. Waaw, d'ailleurs mi ngi noonu di joxe ay ndoxu yoo xamante ne fas yéene na ko yóbbu Touba ngir taalibe yi. Lycée Berkeley it aussi dañ leen di jaajëfal, ndaxte fas yéene na ànd ak ñoom ci weer wi.
Ci liggéey bu am solo bi ñuy def, mais surtout li ñu jël comme initiative fas yéene jàngal ndaw ñi ci xarala yu yees yi, mooy lycée Berkeley bi nga xamante ni dañuy jàppale, dañuy jàngale ay application web, mbirum robotique, intelligence artificielle ak lii nga xamante ni aussi ci xarala yu yees yi ndaw ñi dañ koy soxla. Moo tax parents yépp ngi laajte ci réseaux sociaux yi fan la ñu mën a amee contact ci lycée Berkeley. Mi ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko lire, mën ko jàpp bu baax, mën a woote, mën fa yóbbu seen ay doom. Sixième la ba terminal, lycée Berkeley di leen jaajëfal. Image cachée mooy rubrique bi ñëpp di xaar, ñu ëpp, ñu ci ëpp nag ci internet yi. Fi mu ne nii temps yi moom nee nañ dafa saf. Gis nañu message yi, nee nañ image cachée bi dafa saf, mais dañu bëgg ngeen, voilà, ngeen réfléchir quoi, xool xalaat bu baax a baax a baax. Am na kuñ fi bàyyi woon démb, dafa mel dafa metti woon nag, mais finalement gis naa ne am na ñu ko jot a trouvé. Lamine Diack la mi nga xam ni moo jiite woon I2AF, nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, ci kilifa gi mu doon, jaar-jaaramam fii ci Sénégal ci wàllu tàggat yaram ak ci monde entier bi nga xamante ni ci mbirum athlétisme représenté na fa Sénégal gannaaw bu mu amoon fa ay jafe-jafe. Léegi nag ñibbisi na fii ci réew mi, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Lamine Diack moom lañ defoon image cachée, ndaxte kilifa la it tamit ci réew mi. Partout dans le monde yóbbu na drapeau Sénégal fépp ci àddina, taxawal na Sénégal fépp ci àddina. Moom lañ defoon image cachée. Wax nañ ko image cachée, ay image yu kilifa histoire ñi bokk ci histoire réew mi, ci kilifteef gi ñu doon, mooy surtout ndaw ñi gën a mën a jàng ci ñoom. Moo tax ñu leen koy ñuy mu nekk benn question quiz yoo xamante ni internet yu bari dañ ciy interagir via nos plateformes, que ça soit mu nekk Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Jaajëfal nañ leen. Am na keneen ku ñu def tey image cachée bii nag, dafa mel dafa yomb. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Continuer leen commentaire, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Waaw, maa ngi gis commentaire yi, ñëpp a ngi joxe seen commentaire. Continuer leen commentaire nii de, maa ngi continuer leen envoyé cœur yi, continuer leen envoyé message yi. Ñu joxe paasu màggal léegi ci kanam, ñu dem jëli ko tout de suite ca jili CSB, ma nga nekk rond point cité kër góor gi. Jili di ko jaajëfal tamit ci kóolute gi, am na solo. Waaye ñun tamit dañu jóg ci di leen sensibiliser. Bari na ci ay internet yu ñu demandé woon nan la ñuy sécuriser suñu compte WhatsApp yi. Ñëwoon nañ fi ni ñuy sécuriser Instagram, waxoon nañ fi ni ñuy sécuriser Facebook, waxoon nañ fi ni ñuy sécuriser yeneen réseaux sociaux yi nga xamante ni toujours sénégalais yi wala nit ñi wala ndaw ñi dañ koy jëfandikoo. Te mbirum sécurité à 100% amul sax, donte ci internet dañuy jóg, du ñu jóg ci di leen ko wax. Waaye WhatsApp fi jamono toll, am sécurité yi tamit baax na ci, donte nag am sécurité à 100%, dañ koy répété waat rek, amul. Donc lépp loo sécuriser sécuriser, ñu moytu bu baax, dinañ ci ñëwaat léegi. Waaye lii tuto bi dina soxal internet yi, soxal leen yéen téléspectateurs yi, ngeen gën a mën a comprendre WhatsApp bi nga xam ne yéen a koy jëfandikoo, fan ngeen mën a jaar ba xaw ko sécuriser, mën nañ ko waxee noonu. Acca, ñu dégtal leen tuto bi nga xamante ni.
Vérification en deux étapes dañ koy activer. Donc mu ngi nii ñu bind sax pour plus de sécurité et cetera. Nga activer. Boo activer, da lay wax nga dugal code bu la neex. Donc ñu jël benn code 1 2 3 4 5 6 par exemple, 1 2 3 4 5 6. Donc activer nga ko. Léegi da lay laaj nga dugal sa adresse email, parce que adresse email boobu noonu mooy adresse email de récupération. Boo demee ba fàtte li nga xamante ni moom mooy sa code PIN, adresse email bi lañ la koy envoyé. Mu ngi nii ñu bind la ko ci kaw sax. Nga def suivant, confirmer, nga dugalaat sa adresse email. Donc boo ko dugalaatee, nga terminer. Boo terminer, ñu def activation de la vérification en deux étapes. Activé nañ ko. Donc fii nii, vous avez vu, changer le code PIN wala modifier adresse email bi, c'est aussi simple que ça. Boo ko bëggee tester, mun nga désinstaller WhatsApp bi fii, nga dem installer ko ci beneen téléphone. Da ngay gis ne dañ lay laaj li nga xamante ni moom mooy code PIN bi nga dugal, sinon du ci am accès. Même téléphone bi boo ko tëjee, à un moment donné boo ko tijjee sax, wala boo fayee téléphone bi taalaat ko, pour nga accéder ci WhatsApp bi, il faut nga dugal li nga xamante ni moom mooy code PIN bi. Donc sécurité garantie avec ça. Donc boo demee vérification en deux étapes.
Am na solo, am na solo. Kii di Abdoulaye Ly moom daanaka mën nañu wax ni rubrique la léegi ci émission bi, ndaxte tuto yu am solo yi mi ngi ci TikTok, mi ngi ci réseaux sociaux yi, explication yu am solo yoo xam ne leen di jariñ. Wax na ko sécurité garantie, man ma ni sécurité à 100%, xam na loolu sax d'ailleurs amul ci internet ak yëf yi, application yi. Donc toujours da nga ciy dem ak prudence, am na solo. Moo tax dañ la di wax toujours, balaa ngeen a dugal dara wala balaa ngeen a partager dara, ngeen réfléchir bu baax a baax. Nee nañ réseaux sociaux yi du seen xarit wala internet du seen xarit. Donc loolu lu am solo la, réfléchis quand tu publies, c'est important.
Toujours lii d'ailleurs mooy suñu, mën nañu wax citation du jour wala mu nekk suñu pensée du jour. Waaw, ci mbirum réseaux sociaux yi, internet yi, alerte la rek, sensibiliser waat rek, ndaxte toujours ci ñu koy jëfandikoo changement yi day gaaw, parfois coppite yi gaaw ba doo xam yoo xamante ni ay yu yees la ci téléphone yeeg yooyu. Donc ñun tamit ñi ngi fi leen gën a gindi, expliquer mère yeeg paa yi, donte ndaw ñi léegi parfois ñu bari dañ naan xam nañu, waaye kenn mënul xam lépp li xew ci biir internet bi wa ak yow. Donc internet dafa doy waar fi mu ne nii. Loolu am na solo, moo tax it tamit kii sensibilisation yi muy def ci TikTok bi moom am na solo. Gis naa ni compte am bi ñëpp a ngi koy suivre aussi. Ñu gis ni xalaat bi lu am solo, surtout dafa méngoog jamono yi, xarala yu yees yi acca.
Deru nit ki ay tuuma ak ay kàddu yu rafetul, donte ka ne sax li ngay wax dëgg la. Nit ki war nay moytu di tisaare ak mbon, rawatina di yàq nit ñi. Des fois nit waxal nit loo xam ne du leer ci xelu nit ñi, lu dul ëllëg yowmal xiyaam da ko taxaw. Nit nag soo ko siiwalee ba pare.
Mi ngi noonu, loolu am na solo. Moom tamit yi muy def nii ci TikTok lu am solo la. Sëñ bi di ko ziar yi tamit ci màggal gi, di ziar aussi ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy suivre partout dans le monde, rawatina waa Touba nga xamante ni jot nañu message yi, ñëpp a ñuy envoyé message di ñu féliciter, encourager. Gis nañ commentaire yi, kër yi bari na. D'ailleurs ci noonu sax la ñuy waxee tuddee kenn Absa Ba. Gis naa Absa Ba mu envoyé kër yu bari joxe, jarul bind sax seen numéro téléphone, dañuy choisir nii def capture bi envoyé jili CSB mu jox leen seen paasu màggal, ngeen dem màggal ci jàmm. Waaw, ñu fas yéene dem ñun ñëpp màggal ci jàmm. Am na ñeneen ku ma xool léegi mu gis ni Ibrahima Serigne Saliou Ngom, Serigne Saliou Ngom tamit bokk na ci ñi ñu choisir. Donc Absa Ba, Serigne Saliou Ngom, gis naa seen commentaire yi, mën ngeen a dem ca jili CSB, maa ko wax léegi nii, envoyé wax nañ ko en direct, lañ leen di may ngeen dem jëli seen paasu màggal. Ñu 18 safar, ñu safar ci jàmm, yàlla na yàlla may ñu yóbbu ñu fekke ko ci jàmm. Donc ñuy dem, ñuy daw ndànk dal ndànk, am na solo. Alerte yi tamit ci internet la bokk, ndaxte ay vidéo yoo xamante ni baax na ci ñu koy gën a sensibiliser, alerter nit ñi, gën leen ñaax yi tamit ñu xool bu baax naka la ñuy comporté woo, mais surtout ñu àndandoo ensemble ngir réew mi gën a mën a dox. Ndaxte lii nga gis nekk na lu doy waar, ñëpp a ngi koy partagé fi mu ne. Gis naa ko ci page Luttons contre l'indiscipline des Sénégalais, page bu ñëpp di suivre aussi ci seen xarañte, mais surtout ni ñuy alerter, gën a sensibiliser nit ñi tamit ci xarala yeeg parfois yenn jafe-jafe yi ñuy dund. Xam nga ni kii ni muy dooree fasam bi doy na waar, duñu leen bàyyi sax, gis ngeen ko nii. Donc lii message pour charretier yi la, yëpp ko ba mu fees ba pare teg ci di ko dóor ni mel ni kuy dóor, mënuma la wax sax nii. Nekk na image boo xamante ni bu fekkoon beneen dëkk la fi mu ne nii dina créer benn tollé bu garaaw. Donc lii nekk na image bu doy waar, xool leen ko rek, waa ji ni muy dóoree fas bi ci koo xamante ni moo lay jox li ngay, mën nañu wax ni li ngay dundee. Waaw, ndax ci lay liggéey. Donc war nga ko war gën a mën a yor yorin bu rafet. Waaw, bariwuñu yi tamit, baaxoowuñu sax di joxe ay conseils, dañ leen di bàyyi image bi rek ngeen commentaire ko nu mu leen neexee. Waaye voilà, ñun ñoo ci yokk suñuy kii noonu. Partout dans le monde vidéo bi mën na wër àddina. Moo tax it am na benn vidéo boo xam ne ma nga xew États-Unis, wër na àddina. Pourtant saa su ne dañuy fàttali wala di leen wax ni internet amul frontière, lay xew États-Unis tamit day mën na def buzz fii ci Sénégal. Acca. Mi ngi noonu, am na solo ci loolu mooy dara mënuma teree xappi, même si yaa ngi ci loxoy police fi mu ne nii daal. En tout cas dara du mun la teree xappi. Gis naa ko ci TikTok bi, fépp ci àddina, ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy partagé. Benn internet partagé ñu ko. Ñun it tamit li gën a fës mooy heure bi, heure bu baax bi la, dañuy sensibiliser, alerter, informer leen, mais surtout xaw leen reetaan loo wala jox leen ay images yoo xamante ni parfois dina leen voilà permettre ngeen relax, surtout ci heure bi. Moo tax ñu duppee ñu heure bu baax bi. Loolu baax na. Ñaaña ñaaña caw, ñaaña caw, tey ñett lañ, seen yaram tàng na. Ñaaña caw tamit mën na dem ca jili CSB jëli paasu màggalam. Continuer leen commentaire rek fii ak émission bi di jeex nii, mën nañ ci choisir ñeneen ñuy dem. Tey suñu yaram dafa tàng. D'ailleurs moo nekk dernier numéro de la semaine, balaa ñu fay ñëwaat incha allah dina fekk ñu màggal ci jàmm. Moo tax tey dañuy profité mais le maximum de paasu màggal. Waaw, jàpp ci safar gi. Waaw, ku ko def sa bopp nga ko defal rek. Waaw, yoonu Sëriñ Touba bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la. Mi ngi noonu. Gis nañu commentaire yeeg message yeeg Facebook live bi, YouTube live, Instagram live. Di leen jaajëfal encore une fois. Am na solo ci lii nga xamante ni waa ji moom, ah waa baax na moom.
Kii moom def na buzz. Pierre Da Silva, comme que yaa ñu ko proposé, acca ñu dégtal leen waa ji nga xamante ni ca marché ba lañ ko fekk, mais daal moom beneen domaine la, acca.
Man maay yonent Yàlla Issa. Je suis Jésus-Christ de Nazareth. Et je vais parler avec vous. On peut s'isoler si vous voulez. On va parler tranquillement. Le droit, je le maîtrise parfaitement. Isolons-nous et on va parler tranquillement. Venez par là. On n'a pas besoin de faire confrontation avec les forces de l'ordre. Ils sont là pour faire leur travail. Alors, à l'état civil, je m'appelle Alassane Komé. Je suis citoyen ivoiro-sénégalais. Et je suis étudiant en France. Je suis là pour défendre les intérêts des Sénégalais. Chacun a son boulot à
Merci Pierre Da Silva. Dama lay bàyyi nga commentaire waa jooju. Xam naa ni sa mbokk la, mun nga ko waaj nga bàyyi la nga ko commentaire comme que yaa ñu ko protéger. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, fépp foo xamante ni ci réseaux sociaux yi, ci suñu plateforme yi, dañ koy gis en temps réel. Gis nañ seen commentaire, wanaat leen image cachée bi, ñu commentaire ko, ngeen ñu bàyyi leen ko fii vendredi, samedi, dimanche, incha Allah, lundi wala ci semaine prochaine, incha Allah, bu ñu reprendre rek joxe ci réponse yeeg commentaire yëpp, ñu daal di koy partager en temps réel. Waraat leen image cachée bi, Pierre, gars yi xool ko bu baax, mën a xam kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ñu mi ngi noonu, wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ngeen continuer commentaire. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Lycée Berkeley du ñu jóg ci di leen jaajëfal, fas yéene ànd ak ñoom ba weer wi jeex. Mois de septembre bi yëpp ñu nga nekk ñoom tamit dañuy initier ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi sixième ba terminal ci mbirum xarala yu yees yi, application web yi ak surtout mbirum robotique ak intelligence artificielle. Gis nga caméra drone boobu ñu koy jàngal xale yi, surtout fii ci jamono fi jamono toll nga xamante ni bëgg nañu xale yi bëgg nañu gën a am ak xarañte ci xarala yu yees yi. Am na solo. Il fait exactement 14 heures. Day xalaat bu baax suñu mbokk ya nekk fële ca Touba. Waa Observateur yi tamit fas yéene def édition spéciale bi, disponible na ci fépp foo xamante ni ay ñëpp ay revendeur lañu, et puis c'est gratuit ci loo xamante ni ci safar gi la. Xam naa week-end bi dina gën a fës. Voyage aux sources du mouridisme, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Waa Observateur di ko proposé, baaxee ko taalibe yi, baaxee ko waa Sénégal gi yëpp, c'est gratuit. Donc lii lu am solo la. En tout cas xam naa ni ñu ngi koy xëccoo ci kiosque yi. Voilà li ma doon wax, Luis Hernandez bi nga xamante ni dafa wax ci mbirum Bouna Sarr, def ab story daal di ko moo sénégalais. Loolu baax na ci. Bouna Sarr d'ailleurs créé na polémique, ñëpp a ngi commentaire ci mbirum Bouna Sarr mi nga xamante ni dañ ko woowaat, dañ ko woo ci équipe nationale bu Sénégal ci waajtaayu match Sénégal Namibie ci deuxième journée éliminatoire Coupe du monde bi nga xamante ni Sénégal daf ci fas yéene bokk. Gis ngeen ko noonu déjà. Record bind na ko tey, moo def une bi ne Bouna Sarr woon nañ ko ci équipe nationale. Coéquipier bi di Luis Hernandez, moom mi nga xamante ne ñoo bokk fële ca Bayern, ne daal di koy def, moo def ab story ci réseaux sociaux yi, def mon sénégalais bu confirmer convocation bi. Tey Record bind na ko, créé na polémique, ñëpp a ngi ciy wax. Bàyyi leen image bi, ngeen continuer ci commentaire bu baax ci ñëw Bouna Sarr ci équipe nationale bu Sénégal. Muy continuer leen message yi. En tout cas ñu ngi leen bàyyi ci réseaux sociaux yi, hashtag bi sunu net la, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Continuer leen commentaire, surtout suñu image du jour bi. Jaajëfal bu baax suñu kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fële ca Touba, ñoom Serigne Abo mu Serigne Cheikh Saliou, di ko jaajëfal, suñu kilifa la. Di jaajëfal aussi ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy suivre partout dans le monde, fépp foo xamante ni sénégalais ma nga fa, diaspora bi aussi gis nañ commentaire yëpp. Internet amul frontière. Ci noonu sax d'ailleurs ci lañ leen di tàggatoo. Am na ñu fi choisir ñetti nit ñoo xamante ni mën nañ dem ci jili CSB, ñu jëli seen paasu màggal, incha Allah ñu màggal ci jàmm. Ci noonu lañ leen di tàggatoo, jox leen dig daje ba semaine prochaine, incha Allah. Jaajëfal leen.